أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yéen mbokku jullit ñi, ñi ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen dalal ci seen jotaay Ummati Ummati, ci rubrique bi ñu jagleel weeru koor bi di Ramadan Fitness, di ci ànd ak fadilatu imam Muhammad Muntaqa Sakho ci Staten Island, New York. Ki leen di jottali kàddu gi di seen soppe Pape Baro Jaxate ci Masjidul Hidaya, Washington DC. Di leen wax ne mun ngeen topp seen jotaay bi ci seneinfo.net wala ci YouTube bi ci Seneinfo International. Fadilatu imam, lu ñu leen njëkk a laajte gannaaw buñ la nuyoo mooy lan mooy Ramadan ak lan moo waral ñuy woor, ah ndax ñun ñooy xeet bi nga xam ne ñoo jiitu ci koor? Tafaddal yaa imam.
Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Seydi Papa Baro, gannaaw buñ la delloo nuyoo, di nuyu ñi ñuy déglu yëpp ak ñi ñuy seetaan ci bërëb yu faccanti ko fi mashariqi l ardi wa magharibiha. Ramadan baat la boo xam ne dafa am fu mu cosaano. Khalil ibn Ahmed, nga xam ne mën nañ wax ne dictionnaire bi ñu njëkk a xam ci lugal arabiya, moo ko bind. Buñ ne ar-ramda, Khalil mu ne mooy alxijaara alxarra, mooy doj wu tàng. Ramida al insaan mooy ida macha ala ramda, su nit ki doxee ci doj woo xam ne mbaa xeer woo xam ne wu tàng la. Ñu ne tuddee nañ ko Ramadan ngir ne dafay lakk bàkkaar yi ni doj woowu, doj wu tàng woow di lakkee tànku ka ca dëgg. Ñii ne tuddee nañ ko Ramadan ngir ne dafay raxas yaram wi, di laabal xol yi. Kon mi ngi jóge ci ramadu ji firi taw bi dikk njëkk nawet. Ñii ne ramdaawu mooy shiddatul xarri rek fi sayf, mooy naaj wu tàng rek ci jamonoy sayf, mooy li ñuy tuddee summer. Ñii ne dañ koy tuddee Ramadan ngir ne arab yi loolu lañ ko daan tuddee, mu tombeek sama borom tabaraka wa taala def ci farataay koor ñeel ñu. Ñii ne déedéet, weer la wu nga xam ne arab yi dañ ci daan namm seen ngànnaay ngir préparer xeex ci weer wa ca topp muy shawal, ndax weer ya topp ca shawal ñetti weer yu ñu warmal la, kenn mënu caa xeex. Préparation boobu nag moom la ñuy tuddee ramad, namm googu ñuy namm seeni ngànnaay ba mu ñëw. Am na sax ñu dem ba ne tur la ci turu Yàlla yi, moo tax bëgguñ ko wax ne Ramadan dugg na wala Ramadan dem na. Dañoo bëgg ko wax ne weeru Ramadan dugg na, weeru Ramadan dem na. Waaye loolu nag Alquran dana wax weeru Ramadan, waaye buñ xoolee sunna ñëw na ci xadis yu bari yuy wax ne bu Ramadan dikkee. Kon loolu mënees na koo dàq. Waaye li ñu mën a saxal gannaaw bu ñu dikkee ci jooyal yi yëpp ne mooy cosaanu Ramadan, Li muy firi ak li muy saxal mooy am soloy weer wi, ndax bëri tur dafay wane am soloy la ñuy tudd. Lu tax ñuy woor nag, ak ndax ñun ñoo njëkk a woor? Bu ñu xoolee Alquran, laaye ji ci Suratul Baqara: ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Li muy firi mooy ñun njëkku ñoo woor. Boo jàngee Baqara laaye 183, Yàlla ne yéen ñi gëm Yàlla, farataal nañ ci yéen koor niñ ko farataalee woon xeet yi leen jiitu, ndax ngeen amuk ragal Yàlla. Xeet yi ñuy jiitu, jàng nañ ne lanbiyaa yi alayhimu salaatu wassalaamu daan nañ woor. Boroom xam-xam yi danañ wax ne Aadama alayhi salaam daan na woor 3 fan ci weer wu nekk, ñu koy tuddee weeru maanaa kooru tuub, ni ko ñenn ñi waxe. Am ñu ne Seydina Nuux it daan na woor 3 fan. 3 fan yooyu daf ko daan woor ngir sant Yàlla muccal gim ko muccal ci tuufaan. Seydina Daawuda nag, sunna saxal na ne wooram da daan woor bés dagg bés. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne gën ci woor mooy wooru yonentu Yàlla Daawuda. Yonentu Yàlla Suleymaan wax nañ ne daan na woor 9 fan ci weer wi, fan yi 3 fan ci fukk yu njëkk yi, 3 fan ci fukk ya ca topp, 3 fan ci fukk yu mujj ya. Seydina Ibrahim wax nañ ne wooram niroo naak wooru Seydina Adam, 3 fan ci weer wu nekk. Sunna buñ ca jàngee ne Seydina Adam, Seydina Ibrahim daan na woor weer wi yëpp, ñu ne mooy 3 fan yam daan woor, ndax alxasanatu bi ashri amthaliha, soo wooree benn Yàlla fay la 10. Seydina Musa, sama borom tuddal nañu kooram ci Alquran: wa waadna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi ashrin fa tamma miqaatu rabbihi 40 layla. Kon kooru Musa, sama borom tudd na ko alayhi salaatu wassalaam ne 40 fan woor na ko. Borom xam-xam yi sax ñu ne guddi ya ak bëccëg ya la doon woor. Fanweer la woor, ñu ne dafa tawat odooru gémmiñam, mu ne bëgguta taseeg moom ci, bëgguta taseeg boromam ci xaal boobu, mu décidé soccu ngir lu neex boromam. Ndekete yoo waru ko woon a def, ñu yokkal ko ca 10. Ñii ñëpp sama borom tudd na alayhi salaatu wasalaam ci Alquran ne xeet yi ñu jiitu daan nañu woor. Détails yi donte yëpp dikkut ci sunna yile, boroom xam-xam yi leeral nañ ko ne nii la yonent yi jiitu daan woore. Ci biir sunna yi da nga gis ne ñun suñu woor moo gën a woyof seenu woor, ndax yonentu wax na ne suñu woor li ko wuuteleeg wooru ahlul kitaab mooy suñu woor dafa am xëdd, te ñoom amuñu woon xëdd. Yàlla yi tudd na sayyidatuna Maryama, tudd koor, waaye koor ga mu tuddal Maryam nag alayha salaam kooru luga la, ndax koor maanaam baatu sawm suñ ko tuddee rek te jooyal ko mooy jàpp. Maryama alayha salaam wax na inni nadartu lirrahmani sawman, mooy rek yéene naa ne duma wax ak kenn tey, falan ukallima al yawma insiyan. Xaylun siyaamun wa xaylun gayru saaimatin taxta al ijaaji wa uxra taaliku lujum. Loolu lu muy firi mooy dal bañ a yëngatu, aw fas wu yëngatu ak fas woo xam ne fas wu dal bañ a yëngatu ak fas wu dalut di yëngatu.
Kon li ñuy jàppee ci baatu luga mooy sawmu mooy firi jàpp rek. Bu dee ci lislaam nag, sawmu mooy jàpp walis lekk, walis naan, walis sëy, walis lépp loo xam ne dafay tax koor dog, li ko dalee fajar ba jant di so te jublu ca jaamu Yàlla. Koor goog nag ñuy def, li tax ñu di ko def ñun mooy sama borom tabaraka wa taala moo ko farataal ci jaam ñi, farataal ko ci xeet wi. Loola ma nga nekkoon bésub altine ci weeru Shaaban ci atum 2 ci gàddaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Bu ko defee kon nag ñu xam ne farata la, sama borom man ko farataal ci xeet wi yëpp. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam woor nag xeet wi 9 at, juróom ya 29 fan la ci woor, ya ca des mu woor ca 30 fan. Koor nag ñu ngi ko farataal ci ñetti marxala. Marxala bu njëkk bi Ashura rek lañ farataaloon, mooy ba yonentu tuxoo Madina. Ñaareelu marxala bi Ramadan dañ ko farataaloon ci diggante tànnuloo jaam bi mu woor mbaa su mënut mu def njot. Wa ala alladina yutiquunahu fidyatu taami masakin, ci waxi boroom xam-xam yu bari. Ñetteelu marxala bi ñu waral weeru koor amul tànnuloo, faman shahida minkum shahra, ku seede weer wi, ku dund ba weeru koor jot, fal yasumhu, na ko woor muy farata. Di ponk nag ci juróomi ponk yi nga xam ne ci la lislaam taxaw. Bu ca daanu rek lislaamu camsi dootul jagati, ni ko sama borom waxee bu niyel, ni ko sama borom waxee ci làmmiñu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu wax na ne tabax nañ lislaam ci juróomi ponk. Buniya lislaamu ala xamsin: shahadati an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salati wa itaai zaka wa sawmi ramadana wa hajjil bayti. Sëriñ Pap.
Jërëjëf fadilatu imam ci sa leeral yu am solo yooyu, fa tabarakallah. Dafa mel ni bu ñu waxee weeru koor dikk na, ay feebar yu bees dana feeñ. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne ñàkk nañu sawar lool, ndax dañu jàpp ne weeru coona dikk na, weeru tumaranke dikk na. Ma di la laaj nag, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sahaba yi nga xam ne ñoo ko waroon, seen xaal lan la doon nekk bu weeru koor dikkee, fadilatu imam?
Waaw, sang bi, yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, weeru koor bu ñëwaan, nim daan bége ak nim daan kontaane ak nim daan tabe ak nim daan jànge alquran ak nim daan saware ak di sawarloo saxaaba yi, daanut ko def ci weneen weer wudul weeru koor. Te yonent bi dundam yëpp cawarte la, dundam yëpp jaamu Yàlla la, dundam yëpp coono la, dundam yëpp sonn la, waaye dundam yëpp mbaax la, sallallahu alayhi wa sallam. Su weer wi yegg si yoon, daf daan bég di bégal saxaaba yi, di leen wax yiw yi ci nekk. Aljanna tijjeeku na, safara tëju na, sa seytaane jëng nañ ko. Muy wane ne kon seytaane bakkan rek moo fi des bon. Ndax Iblis ba muy mooy Yàlla bay bañ a sujjoot, di mooy Yàlla bay jéem a juumloo Aadama, di mooy Yàlla bay rëy, ana ko doon Iblisam, ana ko doon seytaaneem? Xanaa bakkanam. Kon nag bu weer wi ñëwee, ñun ñëpp ñu xam ne buntu aljanna ubbeeku na, ñun ñëpp ñu xam ne buntu aljanna ubbeeku na, nañ dugg, buntu safara tëju na. Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru koor bu dikkee yile mooy am. Yàlla it wax ñu ne mooy weeru alquran wi nga xam ne mooy njub ñeel nit ñi. Koor gi nga xam ne moom la ci jaam bi di def ak weer wi jaamu yim ciy def, Yoon la pour Yàlla goreel jaam boobu, ndax yonentu nee na guddi gu nekk Yàlla dana goreel ay jaam ci biir weeru koor. Weeru ñaan la. Yonentu dana wax ne ki woor am na ñaan goo xam ne duñ ko delloo mukk. Yonentu dana wax ne bunti aljanna am na ca buntu bu tudd Rayaan, way woor yi rek ñoo fay duggee. Muy weer woo xam ne it bu yegsee ay njëriñ yu aju ci société waaye aju ci nit ki diggante mook boromam daf ci bari lool. Moo tax nga gis yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama daan ci tabe, di ci joxe, ngir ne boo wooree di nga yëg li ki nga xam ne amut moo tax muy woor, waaye dul ne dafa bëgg a woor, ñàkk a tax lekkut, waaye dul ne dafa bëgg a ñàkk lekk. Li muy yëg daa ko yëg, nga daal di joxe. Sayyidina Abdullah Ibn Abbas mu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe ci nit ñi. Mu ne tabeem nag ma nga daan gën a feeñ bu weeru koor dikkee ba Jibril ñëw di jàng ak moom alquran. Nee na jamono jooju ngelaw loolu nga xam ne kenn mënu ko contrôler, lu mu romb daan ko, noonu la yonentu sallallahu alayhi wa sallam daan mayee, du seet lu nekk ci poosam. Wér gi nga xam ne it moo ci am te ñëpp bëgg wér, weeru koor suumu tasixu, woor leen ngeen wér. Kon nag bu ñëwee ñun ñëpp nañ xam ne buntu yiw dikk na, buntu texe dikk na, buntu mbaax dikk na, buntu dimbalante dikk na, buntu jaamu Yàlla dikk na. Yonentu nee na képp koo xam ne woor nga weeru koor ngir ngëm ak wut yool, Yàlla baal la li nga def yépp. Te ñun ñëpp nag ñoo bari luñ def. Ku taxaw guddi weeru koor ngir ngëm, Yàlla baal la li nga def yépp. Ku taxaw guddi laylatul xadri ngir ngëm ak wut yool, Yàlla baal la li nga def yépp. Kon nag weeru yërmande la, weeru njéggal la, weeru partage la, weeru dévotion la, weeru nit ki wéet ak boromam la. Ndax sama borom nee na weer wi koor man rek a ko moom, man rek a ko moom. Illa sawm, illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bi. So yonentu dana wax ne yi tamit sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne woor nga benn bés rek te Yàlla tax, Yàlla soril la safara lu toll ni distance boo doon tukki 70 nawet. Benn bésu koor rek. Naka nag muy weeru koor, naka nag muy loo xam ne ponk la, naka nag muy loo xam ne suñ lislaam du wéree ci lu dul loolu. Ku feebar nag kooku dafa feebar, am na ay atte, waaye kuy feebar feebarlu boo dajeek Yàlla daa xam ne Yàlla kenn du ko nax. Wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum, wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruuna. Xaji Pap.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Kon nag yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Di leen jaajëfal ci déglu bi ci seen émission Ummati Ummati. Di leen jox dig daje incha Allah suba ak jàmm. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Sénéinfo International. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Sénéinfo.